Yuuxu danaa journaliste yi ñëw.
Waaw. Barke Serigne Touba. Ban ko woowee def yëpp ñëwal ñu. Tey mën nañu woo dañuy dee.
Da ngeen seet seen
Ah,
Benn vidéo nekk Makka doon ñaanal waajuram bi may jooy polémique ak ne Wally dafa nekk Makka.
Comprendre nga, dana jël ay xelam Seydina Muhammad. Waaye day jooy, mais il faut mu jooy.
Noo leen ko gisee?
Daara Zimo, damaa seetaan vidéo bi rek jooy, dama jooy, dama jooy.
Ñu gis comme ni ma lay posé, am na ñu bëri ñu ne Wally dafa dem ba Makka di show di sël la, am na ñu.
Wally Wally romb na showbiz. Wally dem Makka gi nga si mais bu doon Zimo Afia. Ko bàyyi yàbbi ko. Non, bu ma tuddee Adamo, ñu ma ko dama koy tudd.
Tudd ko, tudd ko.
Serigne Saliou Mbacke Adamo bis bu bàyyi xam nga dina torox bëtiku nar a kàmb. Barke Seexul Xadim laa ko waat. Moom tamit moom Wally Seck da koo bàyyi, da koo bàyyi, loolu moo ko metti, na bàyyi Wally Ballago, affaire bi loolu kese la, barke Seydina Mouhamed.
Ñu gis aussi Aïcha Rasoul sànq si vidéo bi, vidéo internet yi.
Waaw.
Mu marié wu.
Kan la, Aïssa Rasoul?
Waaw.
Ah bon, daa marié, alhamdulilah rabbil alamin.
Am na ko war a amul jëkkër pour ñu ñuy seetaan. Jege jege Wally.
Ah kon takk nañ ko, alhamdulilah. Takk nañ ko. Moom la ñu ko ñaanal, alhamdulilah.
Lan la ñu mën a xaar si ñoom jumeau déwén ngeen dem ànd ak Wally Seck, parce que ren gis nañu mu yóbbu ñu bëri Màkk, ñi nga xam ne jege nañ ko.
Incha Allah du neexee Yàlla, lu jot jotee rek yomb, incha Allah rabbi. Billaay jotee rek lu jot yomb. Waaw, incha Allah du neexee Yàlla.
Merci beaucoup.
Yegg si na. Jërëjëf, Ndiogu yegg si na.
Faaw ñu ñaan ñu dagg affaire.
Voilà, loolu kese la, jërëjëf. Dëgg la, waaw, jërëjëf.
Yàlla sa lépp baax bu gën a kawe la, Yàlla nga am ndam. Bay maam Seynabu Njaay Faal yàgg ba. Bay maam Seynabu Njaay Faal sama seex yàgg ba.
Seex Ibra may ñu loo dootu la nooy ak baax. Kumba Faal daa bay